Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi ak ñu ñam ak saxaabaam. Waa xasiida gi xasiida gu am solo la, xasiida gu yéeme la, te sëriñ bi nag def ci tawxiid ju mat sëkk sëkk sëkk. Juróom benn melo yi nga xam ne kuy gëm Yàlla ci ngay tàmbale, muy juróom benn melo yooyu nga xam ne ginnaawam am na yeneen juróom-ñaari jikko, juróom-ñaari melo yu ñuy wooyee almaani ak juróom-ñaar yu ñuy wooyaat maanawiya. Yooyu boo leen boole mooy 20 melo yi war ci sunu borom. Juróom benn yi nga xam ne nag moom mooy cosaan la, moom la sëñ bi indi fii. Xasiida gi nag gii nii sëñ bi tënkee ko a'uudu billahi, te mooy a'uudu billahi dil wujudi min ash-shaytaani wa gayri juudi. Xasiida googu wala bayit yooyu ci bahru rajas la ko sëñ bi def, juróom-ñeenti bayit la. Kon ñenn ñi wax ne xasiida mooy juróom-ñaari bayit jëm kaw, kon boo sukkandikoo ci ñoom mën ngaa wax ne xasiida la. Waaye boo sukkandikoo ci wax ne nag xasiida 10 bayit la jëm kaw wala 16 bayit jëm kaw, kon boo sukkandikoo ci ñoom mën ngaa wax ne xitaa la. Waaye lu mu ci mën a am, ci bahru rajas la ko sëñ bi def. La ko tax a jug nag mooy ak tawxiid wa shukru, wéetal Yàlla ak delloo Yàlla njukkal, moo tax xasiida gi jug. Xasiida gi it sëñ bi ma ngi ko way ginnaaw bi mu jógee ci géej gi. Xoolal tarjumaan ji: bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa jëmm ju tedd ji, ju kawe ji, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa Ali wa sahbi. Yàlla nga julli, sëlmal, barkeel ci sunu sang Muhammad, sunu kilifa Muhammad, ak i ñooñam ak i saabam. Waaye wam xuyuba nafsi kulli man talaba ibarataka bi hadihi nasmi wa sarhihi. Na nga far ayibi bakkanu képp ku bëgg a jaamu Yàlla ci way wii di xasidak a'uudu billahi, te mooy a'uudu billahi zil wujudi wa sarhihi ak saraam ga. Wa hab lahu saadatan la saxaawata baxdaha abadan, amin ya rabbal alamin. Nanga ko may moom ki nga xam dafa yittewoo jaamu Yàlla ci way wii, nanga ko may texe goo xam ne ak texe di amul ci ginnaaw ba faw. Yàlla nga nangu ñaan, yow borom mi defi. Kon ñun ñu koy jéem a leeral nii, Yàlla nañ ci dugg ci biir ñaan googu. Yàlla nañ Yàlla fay faral sunu xay bi bakkan te may ñu texe goo xam ne geneen texe di du tege ci amul ci ginnaaw. Te yéen ñi koy dégloot ak fu ko nit déggee, Yàlla na dugg ci biir ñaan gi. Kon sëñ bi nag indi na ci juróom benn melox yoo xam ne lépp ci sunu borom la. Mu tàmbalee ko ci bam ba tarjumaan jeexee: mubaarakul ibtidaay, lii lu ñu barkeel ab tàmbali la, waaye may moonul intihaay, lu ñu xéewale ab jeexwaay la. A'uuzu billahi nag moo tënk xasi bayit yi wala xasida gi. Arafu ci ne mu def ci benn bayit. Mu jël alif gi ne a'uuzu billahi zil wujudi min ash-shaytaani wa xayri juudi, ne maa ngi muslu ci Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom am nga. Yàlla bi nga xam ne mooy borom am nga, maa ngi muslu ci moom ci saytaane. Kon amug Yàlla gi la jëkka indi, ni ko sëñ bi waxee ca tuur si xaar: imaanukum bi rabbikum tasdiqun bi annahu wujuduhu xaqiqun. Kon amuk sun borom gi mooy melaw wu njëkk.
Te sëñ bi waxoon nañu ci tawaru si xaar, gëm seen borom mooy ngeen dëggal ne amam gi lu nekk la. Kon alif gi mooy bayit woowu. Kon indi na ci melaw boo xam ne mooy amuk sun borom. Lum ca teg, xustu bi rabbi zil wujudi wal qidam min kulli ma yufdi li silatil xadam. Xab wu njëkk wi tawxiid la, xaj su bayit wi sant la. Mu ne kon maa ngi muslu ci saa borom, saa borom mi nga xam ne mooy borom am gi, waaye mooy borom njëkk gi, mooy borom njëkk gi. Foofu indi na fa ñaari melo ba tey, amuk sun borom gi ak njëkkuk sunu borom gi. Ñaari melo yooyu la fa indi. Amuk sun borom ak njëkkam gi. Wa huwa xadimun maa lahu bidaaya, wa huwa xadimun maa lahu bidaaya. Yàlla mooy aji njëkk ji nga xam ne ak jiitu la joo xam ne amul fa mu tàmbalee. Kon maa ngi muslu saa borom mi borom am gi tey njëkk te njëkk, maa ngi ci muslu ci lépp loo xam ne dafay xëcc, dafay bëbb jëm ci tarxiisu ndëggu. Kon foofu indi na fa amuk sun borom gi, indi fi njëkkuk sun borom gi. Nga dem feneen mu naan ihlam bi anna Allaha waajibul wujud, na nga xam ne Yàlla mooy waajibul wujud, fa'budhu raakihan lahu ma sujud, waaye wa waajibul xidami wal baqaay. Yàlla moom kon moo aji njëkk te amul fenn fu mu tàmbalee. Kon gis nga loolu tamit ni mu koy jàngalee ci xasida gi nga xam ne mooy a'uuzu billahi, nga xam ne Yàlla lu am la, mooy wujud gi muy tudd xus bi rabbi sil wujud, waaye Yàlla mooy aji njëkk, amul fu mu tàmbalee. Kon loolu la jàngale ci ñaareelu bayit bi. Yàlla kainun xabla wujudul xalqi, dafay nekkoon lu njëkk amuk mbindeef yi, di fa nekk ginnaaw amuk, ginnaaw jeexuk mbindeef yi, te amam googu amul fu mu tàmbalee. Loolu moom ñaari mel yooyu moom la jàngale ci ñaareelu bayit bi. Nga dem feneen mu naan fa doonukum lillahi xisrina sifa xat wajabat jaat huna munkasifa wa hiya wujudullahi ni'ma wal xidam. Kon ñaar yooyu la indi ci bayit wii nga xam ne mooy ñaareelu bayit bi ci xasida ak a'uuzu billahi. Mu teg ci ñetteelu bayit wa ne wujudu zul qidami wal baqaayi yaqsimi kulliya min ash-shaqaayi. Ba tey sadru bayit wi te mooy xab wu njëkk wi, wujudu sil qidami wal baqaayi tawxiid ju mat sëkk la, yaqsimi kulliya min ash-shaqaayi sant Yàlla gu mat sëkk la. Mu ne amuk boroom njëkk ga tey boroom des ga dana aar sama lépp ci taxee di. Kon fi indi na fi, indi woon na amuk sun borom gi. Léegi fii nag ak Jiitoom gi mu indiwaat nag wujudu sil xidam wal baqaa, amuk sun borom. Day mel ne kon wujud ak xidam gi ma waxoon da ko baamuwaat fii, boole ko benn bayit, boole ci albaqaaw. Kon amuk sun borom gi ak njëkkuk sun borom gi ak desuk sun borom gi moom la indi fii. Kon Yàlla lu am la, wujuduhu xaqiqun, te moom lu njëkk moo njëkk aju jiitu la, amul ab tàmbalukaay, waaye boromuk des la, wasoo baqaa in maa lahu nihaaya, boromuk des la, amul yam waay. Loolu it sëñ bi jàngale na ko fii. Waa waajibul qidami wal baqaay, loolu sëñ bi jàngale na ko ci ñetteelu bayit wi. Kon indi na amuk sun borom gi, indi njëkkuk sun borom gi, waaye indi desuk sun borom gi. Wa baaxin laa axir loo, Yàlla aji des la te amul fu muy yam. Loolu it sëñ bi indi na ko. Anna wujuduhu laa awwalita lahu wa annahu baaxin bila axiratin, Yàlla aji des la te amul fu mu yem. Kon gis nga indi na ñetti melo kon, te mooy amuk sun borom gi ak njëkkuk sun borom gi ak desuk sun borom gi. Loolu indi na ko. Wax wa wujudullahi ni'ma wal qidam, muy ñaari jikko, wa saalisul baqaaw fawsu bil xadam. Ñetteel ba mooy ci melaw yi ma doon tudd, mooy desuk sun borom gi. Kon gis nga indi na ñetti melo ci melaw sun borom yi, te yooyu ñetti melo yi bu nee ba xasida gi jeex dana wax juróom benn melo yi ne benn ba tudd, juróomi ci des nañ tudd, dana ko wax. Loolu nag ñu ciy déggee leneen yi des, te mooy melo yi nga xam ne almahaani la ak almahnawiya. Lu bayit wi zabat muxaalafatuhu tamasula waxat kafaani duraman tamasala. Xabu wu njëkk wi tawxiid yu mat sëkk la. Zabat muxaalafatuhu at tamasula waxat kafaani duraman tamasala, moom itam cant Yàlla, dellu Yàlla njukkal la. Nee na sun borom dafa wuuteeg mbindeefam yi. Laysa ka mislihi shay'un, dara melul na Yàlla. Minha muxaalafatu taala li xaadisaatin xuliqoo infihaala. Loolu mooy la wax ci sawru sixaar, wasoo xilaafin lil bariyati maha. Yàlla boroomu ko wuute la ñeel mi def yépp, mboolem seen Yàlla dafa wuuteeg ñoom. Loolu kon mooy ñeenteelu melo wi, te mooy wuute gi suñ borom wuuteeg lépp. Kasa muxaalafatuhu li xalqihi, moom la wax feneen, waajibatun wa ammahum bi rifqihi. Yàlla dafa wuuteeg mbindeefam yépp. Kon indi na fi ñi beneen melo, te mooy ñeenteel bi, te mooy al muxaalafatu, Yàlla wuute gi mu wuuteeg mbindeefam yi. Laysa ka mislihi shay'un, dara mel na Yàlla. Wax ko feneen, wa muxaalifun li kulli haadisin, Yàlla dafa wuuteeg lépp lu sosu, Yàlla wuute nag loolu. Xaalafa wujuduhu wujuda xayri, amuk sun borom gi dafa wuuteeg lépp loo xam ne mbindeef la. Yàlla dafa wuuteeg loolu. Kon beneen melo bi ngi noonu, te mooy wuute gi mu wuuteeg loolu.
Kon indi na amuk sun borom gi, indi njëkkam gi, indi desam gi, indi wuute gim wuuteeg mbindeefam yi. Minha muxaalafatu taala li xaadisaatin xuliqoo infihala. Kon loolu mooy ñeenteelu melo wi ci ñeenteelu bayit bi. Mu ne kon wuuteeg sun borom gim wuuteeg mbindeefam yi, loolu moo dàq kuñ koy nuróoleeg wala kuñ koy gam-gam leel. Laysa kamithlihi shay'un. Waaye nag waxat ka faa ni duraman tamasala, fegal na ma loolu ki nga xam ne day wut ndend, da koy wutal suñu borom, wala képp ku am ndend rek fegal na ma sa lor, te loolu mooy mbindeef yi. Mu teg ca bi man lahu alqiyaamu bin nafsi wajabat amantu imaanan yaquudu lil ajab, mooy juróomeelu bayit wi. Bi man lahu xiyaamu bi nafsi wajabat, loolu tawxiid yu mat sëkk la. Amantu imaanan yaquudu lil ajab, sukkuru gu mat sëkk la. Kon xasiida gi cant la ak sukkuru, waaye sëñ bi defar ko defar wu yéeme. Xab wii day jëm ci tawxiid, sadru mooy sadru bayit ba, xab wa mujjeel jëm ci gëm Yàlla. Mu ne bi man ci ñeel ka nga xam ne moom dafa taxawee ci boppam, taxaw ci boppam, doy boppam, doy ko wëlif leneen, mu doyloo boppam, aajowul jëm ci kenn. Kookee nga xam ne taxaw ci boppam dafa war, kooku laa gëm gëm gu mat sëkk, gëm goo xam ne daf may womatal ay kiimtaan. Kon gëm goo xam ne dafa mat sëkk, gëm Yàlla gu may womatal ay kiimtaan, loolu sëñ bi da ciy sant sun borom min baabi taaddusu bi nixmati. Kon yëpp cant la, cantuk tudd xéewal ga la sun borom defal. Sun borom nag daa bokk ci yi ñu war a gëm, minha qiyaamuhu taala abada bi nafsihi baran rahiman hubida. Sun borom dafa taxaw ci boppam. Moom lay wax wa suuqinan bi nafsihi ci sawar si xaar. Sun borom boroomuk doylu la ci boppam. Kon loolu ci melo yooyu la. Xiyaamuhu bi nafsihi xat wajaba lam yaftaxir fa'budu tuxtul ajaba. Yàlla dafa doyla boppam te loolu dafay lu war, aajuwul jëm ci kenn. Mu ne kon nanga ko jaamu, kon mu jox la kimtaan. Wa suuqinan bi nafsihi. Kon bayit woowu loolu lay tegtale, Yàlla aajowul jëm ci kenn te ñëpp aajowoo jëm ca moom. Waxat ni yun amaasi wax, Yàlla dafa doyloo boppam walif lul moom. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah, yéen nit ñi yéen a aajowoo jëm ci Yàlla. Wallahi wallahu huwal xaniyul hamid. Te ku dul Yàlla aajowoo nga Yàlla. Kon loolu mooy beneen melaw yi. Mu résumé nag li mu waxoon ne allahu mawjudun qadimun baaxin lahul araadi sa katti baax. Yàlla kat ku am la, moo fi njëkk lépp te amul ab tàmbaliwaay, moo fay mujj lépp te amul yemuwaay. Yàlla moom borom, mooy borom asamaan, mooy borom suuf yi, juróom-ñaari asamaan ak borom su juróom-ñaari suuf yëpp ñeel na Yàlla képp rek dong. Xam ngeen ne kon lii tawxiid ju mat sëkk la, wéetal Yàlla gu mat sëkk la. Moom bayit wii mu indi amuk sunu borom gi, njëkkam gi, desam gi. Mu tekki lahu taala ti sifaati waxda xamsan wa sittan, xamsan wa sittan xat badat bil waxda. Nee na juróom benn melo yii sun borom képp moo ko moom, te xat badat nag bil waxda. Yàlla moom kenn la, amul ñaareel, du ci jëmmam, du ci ay jëfam, du ci ay meloom. Wa waaxidun ma in lahu min saani Ay wa min sifaati rabbina al waxdaaniya wa kaana li fi sirri wal alaaniya, ay lam yakun saanin li muxti saafi fi zaati wal afhaali wal awsaafi. Waxdaaniyatullaahi mooy juróom benn melo wi, te mooy Yàlla kenn la, amul kuñ koy gam-gam leel wala kuñ koy nuróoleel, wala amul ñaareel du ci jëmmam, amul ñaareel du ci ay jëfam, amul ñaareel du ci ay melom. Yàlla daal kenn la, ahad, unique. Kon yii mooy juróom benni melo yi nga xamee ne sun borom la ñeel. Tihi sitta wa awlaaha wafat nafsiyatan saabitatan uman tafat. Mu ne kon juróom benn yii ñeel na sun borom, te mooy amuk sun borom gi, njëkkam gi, desam gi, wuute gim wuuteeg mbindeef yi, taxaw gim taxaw ci boppam, ak wéet gim wéet, nga xam ne amul ndend, amul ñaareel, du ci jëmmam, du ci melam, du ci jëfam. Yii juróom benn jikko yii, juróom benn sifaat yii ñeel na sun borom. Moom lay wax fa haadihi sittu sifaatin uhkimat li rabbina wa waxiyat wa uzimat. Yii juróom benn jikko la yoo xam ne yëpp, juróom benn melo yoo xam ne nii ñeel na sun borom képp rek dong, moom juróom benn jikko yi, juróom benn jikko yi, juróom benn melo yi laa bëgg a wax, ñeel na Yàlla képp rek dong. Te mooy amam gi, njëkkam gi, desam gi, taxaw gim taxaw ci boppam, ak wuute gim wuuteeg mbindeef yi, ak doyloo gim doyloo ci boppam walif leneen, ba noppi nag di kenn ci jëmmam, di ci meloom, di ci ay jëfam. Yii moom Yàlla képp rek dong moom la ñeel, moom juróom benni melo yii. Te juróom benn melo yii nag moom itam lu yéeme la. Moom naan ay anna si sittu sifaatin qurirat wa ulimat wa xurirat. Kon juróom benn melo yii mel na sun, ñeel na sun borom. Waaye lu mu ca teg nag, laha wafat nafsiya saabitatan uman tafat. Wa awlaha mooy ba ci njëkk, melo yi mu doon tudd, juróom benn melo yi, melo ba ci njëkk mooy ban? Wujuduha sumaatuha nafsiya. Amuk sun borom gi moom dafa bokk ci sifaatu nafsiya, lu sax la ci jëmmi sun borom ji te dàquwul. Wujuduha sumaatuha nafsiya. Kon loolu mooy amuk sun borom gi, ñu ngi koy wooyee sifaatu nafsiya. Juróom yi moom itam am na tur, te sëriñ bi dana ko indi indi nu leer bu amul benn werante. Kon amuk sun borom gi moom mi ngi bokk ci sifaatu nafsiya. Sëñ bi leeral na ko leeral wu am solo boo demee ci Mawaahibul Quddus, leerin wu am maxnaa moom melo yooyu. Moo tax mu ne amal wujudu fasmuha nafsiya. Amuk sun borom gi moom mu ngi bokk ci sifaatu nafsiya, mooy amuk sun borom gi. Nga xam ne amuk sun borom gi moom ci nafsiya la. Mu tekkee ne ha un baxdaha ladayna sumiyat salbiyatan addaaduha xat nafat.
Mu ne kon xam nga juróom benn melo la la limaloon la xooti sitta ñeel na sun borom. Ba ci njëkk moom la ñuy tuddee sifaatu nafsiya. Kon juróom benn boo ci génnee benn lu muy des juróom. Mu ne juróom yooyu nag nga xam ne ñoo topp ci wuj amuk sun borom gi, moom la ñuy tuddee fa ñun salbiya. Moo tax mu ne amal wujudu fasmuha nafsiya wa xamsatun min baadiha salbiya. Kon juróom benn melo yooyu, juróomi melo yooyu ñoom la ñu tuddee sifaatu salbiya. Sëñ bi leeral na ko leeral wu yaatu, bañ a guddal tax jaaruma ca Mawaahibul Xuduus. Kon tawhid ju mat sëkk la sëñ bi jàngale ci xasiida gi. Mu ne wujuduha sumaatuha nafsiya wal xamsu baxdaha badat salbiya. Mu ne nag juróom-ñaari jikko yi, juróom-ñaari melo yi safaanam dàqu na. Te mooy sun borom ñàkk am, wala mu sosu, wala muy jeex, wala mu yem ak mbindeef yi, wala mu aajowoo jëm ci mbindeef, wala mu am ñaareel. Juróom yooyu moom dàqu na. Yooyu moom dàqu na. Kon juróom benn jikko yii, jikko bu njëkk, juróom benn melo yii laa bëgg a wax, maanaam jikko juróom benn melo yu mel yii, ba ci njëkk mooy amuk sun borom gi, loolu sifaatu nafsi la. Juróom yi ci des nag te mooy njëkkuk sun borom, desam gi, wuuteeg mbindeefam yi, taxaw ci boppam, di kenn, amul ñaareel ci du ci jëmmam, du ci melam, du ci jëfam, yooyu lañuy wooyee sifaatu salbiya. Léegi nag mu ne nag am na yeneen juróom-ñaari jikko nag yoo xam ne ni moom la ñuy wooyee maani, te mooy kàttanu suñu borom, nammeelam, xam-xamam, di aji dund, di aji dégg, di aji gis, di aji wax. Mu amaat yeneen juróom-ñaari melo yu ñuy wooye maanawiya, te mooy nekk gi sun borom nekk di aji am kàttan, di aji namm, di aji xam, di aji dund, di aji dégg, di aji gis, di aji wax. Boo boolee juróom-ñaar yii soo boolee juróom-ñaar yi ak juróom-ñaar yi muy 14, nga boole ci juróom-benn yii ma la tuddal ci xasiida ak a'uuzu billahi, muy 20 melo yi nga xam ne dafa war ci suñ borom. Sëñ bi nag jàngal ñu ko ci xasiida gii mu tënkee a'uuzu billahi, nga xam ne boo ko maîtriser, boo ko déggee 20 melo yi war ci suñ borom moom dégg nga ko. Te 20 melo yi nag boo ko xamee nga xam ne safaanam dafa jomm ci suñ borom. Soo xamee loolu rek kenn gënatu laa gëm Yàlla. Sëñ bi jàngal ñu ko ci xasiida gii di a'uuzu billahi, jàngalin wu leer, jàngalin wu gàtt, jàngalin wu am solo. Kon laa yantahil adamu lillahi, Yàlla ak ñàkk du ko jublu. Yàlla amutoon ba ci yàgg mu jekk-jekk am. Sosu ak jeex ak ñàkk am, loolu du jublu Yàlla. Yàlla amul ndend, loolu du jublu Yàlla. Kon gis nga ni sëñ bi jàngale fii tawhid yu mat sëkk, ju am maxnaa, ju fees dell. Moo tax 20 melo yi ma la limal léegi nag, safaan mi daa jomm ci suñ borom. 20 melo yi safaanam daa jomm ci suñ borom. Te amuk suñ borom gi lu mu jàkkaarool mooy adamun, ak ñàkk am, ak sosu, ak jeex, ak yemoo, ak aajowoo, ak limu nekk ñaar wala ñett, ak lot. Yooyu yëpp dafa jomm ci sun borom. Yooyu yëpp dafa jomm ci sun borom.
Ak limu ak lot ak sib ak tëx ak réer ak dee ak gumba ak luu yëpp dafa jomm suñu borom. Wala suñu borom nekk di aji lot wala di aji tëx wala di aji muy aji sib wala muy aji réer wala muy aji gumba wala muy aji dee wala muy aji luu, yëpp dafa jomm ci sunu borom. Kon gis nga xasiida ak a'uuzu billahi gii ni ci sëñ bi jàngale tawxiid, jàngale nu leer naññ, njëkk ca indi juróomi melo yi nga xam ne dafa wa ci melo suñu borom yi, ba noppi wax benn melo wa nu mu tudd te mooy nafsiya, wax juróom ya nu mu tudd ba noppi te mooy salbiya, ba noppi nag wane ñu ne safaanu jikko yii dafa jomm ci sunu borom. Ñu déggee ci nag sifaatul maani ak sifaatul maanawiya. Waaw, boo ko limee ba noppi muy 20 melo, ci biir 20 melo yi nga déggee ci 20 melo yi ya jomb ba ca sunu borom te mooy safaanu 20 melo yi rek, te lim naa ko léegi. Kon gis nga xasiida ak a'uuzu billahi xasiida gu yéeme la. Waaye li ma ci gën a yéem nag, boole gi ci sëñ bi boole tawxiid, wéetal suñu borom gu mat sëkk, waaye ba noppi nag di ci sant suñu borom, santuk tudd xéewal yi ko suñu borom defal. Nee na mustul naa ci sama borom mi borom njëkk gi, di borom suñu borom mi borom am gi, di borom njëkk gi. Maa ngi ci muslu ci lépp loo xam ne dafay bëbb jëme ci tarxiis. Waaye amuk suñu borom mi borom njëkk gi di borom des gi musal na sama lépp ci ak taxee di. Loolu ak cant la, cantuk tudd xéwal. Suñu borom wuute gi mu wuuteeg mbindeefam yi, te wuute googu moo dàq ak yemoo ci moom, fegal na ma durra man tamasala bi man lahul qiyaam bi nafsi wajab amantu imaanan yaqudil xajab. Loolu tamit tudd xéwal yi ko sunu borom defal la. Kon ku bëgg wéetal xasida wéetal Yàlla gu mat sëkk mi ngi nii di a'uuzu billahi. Ku bëgg xasida cant min baabi tahaddus bi nihma, tudd xéwal yi la sunu borom defal, mi ngi nii. Xasida gi nag xasida gu jara yittewoo la, ndax sëñ bi nee na wamha xuyuba nafsi kulli man talaba xibarataka bi haadal. Képp koo xam daal mi ngi sàkkoo jaamu la ci bayit yii, na nga far xay bi ba kanam ak saraako ak saraam ba. Te sa ay bakkan nag saa yu faroo nit ki àgg ci Yàlla, ndax suñu diggante suñu borom lu jege la waaye lu sori la. Jege na bu ay bakkan yi jeexee, bu setee wecc, waaye sori na ndax ay bakkan yi mooy kiraay yi. Waaye maa ngi ñaan képp kuy sàkkoo jaamu Yàlla ci way wii, na nga ko defal texe goo xam ne ak texe di amul ci ginnaawam. Maa ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim ak ci barkeb xasiida gii lii Sëñ Tuubaa ñaan, Yàlla nañu ko, Yàlla na ma ko defal. Man mi koy jéem a leeral nii, donte aw ma xam-xam, waaye feeñal yéen rek, waaye ak yéen ñi koy déglu te gën ma koo xam. Yàlla nañu Yàlla boole li sëñ bi ñaan fii, boole ko mboolem ku audio yi àgg ca moom, boole ko mboolem jullit yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.